Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu teewlu ci Daara Koki TV, rawatina ci seen émission bii nga xamante ne moom la ñuy dippee Découverte seen daara. Ni ngeen ko gisee nii, tey ñoo ngi fii ci Gossas, di département bokk ci région bu Fatick. Fii lañ ñëw tey amal fi seen émission bi nga xamante ne moom la ñuy dippee Découverte seen daara, ci benn daara bi ñuy wax daara Ibrahima Guèye. Kon mbokk yi, da ngeen ñuy topp ñu dugg ci biir dëkk bi, ese ñu dem.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين
السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Salaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Mbokk yi ñu teewlu ci Daara Koki TV ci seen émission bi di Découverte seen daara, tey niñ leen ko waxee woon, ñoo ngi fii ci Gossas, ci daara ji ñuy dippee daaray Ibrahima Guèye. Incha allahu rabbi, moom lañ fas yéene dalal te ci tey ci seen émission Découverte seen daara. Bu ko defee dañ koy jox rek mu daal di nuyoo. Moom mooy El Hadj Ibrahima Guèye, moom nga xam ne daara ji moom mooy njiitul daara ji. Moom la ñuy jox incha allah mu nuyoo ak mbokk yi. Bu ko defee ñu seq ak moom waxtaan wu yaatu jëmale ko ci daara ji, incha allahu rabbi. Bismillah, Cheikh Ibrahima, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu te di la dalal fii ci Gossas, daaray Ibrahima Guèye, nekk fii ci kër Imam Moussa Lay. Ñu ngi lay dalal di la wax ahlan wa sahlan, di nuyu mbokki daara ja nga jóge, te mbokki daara ja ka nekk ca bopp ba mooy Cheikh Muxtaar Naarlu, xafisahullah waraa. Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, sàmm ko, bàyyil ñu ko ci sunu kanam ba ca kanam a kanam. Ñu ngi lay dalal, bismillah.
Waaw Cheikh Ibrahim, kon ni nga ko waxee rek, ñu ngi nuyu ñëpp, rawatina waa daara ji, comme ni nga ko waxee, kilifa yi yëpp. Léegi oustaz, léegi liñ bëgg a xam moom mooy daara ji kañ lañ ko taxawal? Daara ji kañ lañ ko taxawal?
Waa Sëriñ Cheikh, daara ji ñu ngi ko taxawal 2015, le 2 novembre 2015 ci lañ ko taxawal fii ci Gossas. Commencé ko ci ay quelques ndongo rek yu bariwul, na ay juróom juróom benn yooyu rek ci la am ñuy ñëw di ñëw ba lim bi toll ni. Xam naa ne am na xale yoo xam ne jàng si wuñ tey sax, ndax xam nga ko ay wàcc ñibbi, daanaka ñi ci bari jàng si wuñ tey. Waaw, heure boobu daal lañ ko commencé nekk ca xale yi ba tey ji, incha allah.
Yaakaar naa lépp lu taxaw rek am na lu tax mu taxaw. Yan mëbét ngeen amoon ba tax ngeen taxawal daara ji, ak lan moo tax ngeen ñëw ba fii Gossas ngeen taxawal ko fi?
Waa sëñ Cheikh, ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla def na ñu jógee Kokki, nekk fi Dakar, biñ jógee Dakar dem nañ fi Touba, biñ jógee Touba delluwaat fi Dakar. Biñ delloo Dakar nag, ñu xool xam ni comme ñun ci jàngale lañu war a yëngatu, dem fi nga xamante ni mooy sunu dëkk ñu def fa daara. Loolu moom lañu gisoon ni moo gën ci ñun, moo tax ñu ñëw Gossas. Gossas nag nekkul sunu dëkk boo xamante ni mooy sunu dëkk comme ça, waaye sunu dëkk soriwul fii, mais Gossas mooy département bi. Te xam nga comme niñ bëgg a liggéeyee ci daaraak yi ca aju yépp, bu ko defee département bi ak Yu jige taleeg yooyu moo tax ñu ñëw ba Gusaas ñu def fi daara. Léegi nag bi ñu ñëwee Gusaas, am na mbokk mu baax muñ fi fekk, koo xamante ni mën nañoo wax ni goro la ci ñun, ndax mu ngi denc sun mag, ñu di ko wax Imaam Moussa Lay. Moom moo ñu joxoon kër gi ngay gis nii, ñu commencé fi daara ji. Ba pare itam nekk këram, mu jox ñu fii, luyewuñu ko, ñu nekk këram, fay ñu ko dara. Léegi mu jàppale ñu ci daara ji, ndax xam nga daara moom, ku xam daara war xam ni il faut que mu am ñu lay jàppale, mais côté boobu moom moo ñu ci jàppale lool ci loo xamante ni nag moom mënuñu ko wax sax. Waaye li ñu amoon comme mébét, comme daara, comme li nga laaj, mooy ñun daaray Kokki lañ génne. Gis nañ ni génne na ay résultats yoo xamante ni kenn mënu koo lim ci àdduna bi. Léegi nag te daaray Kokki, li ñu wax, li ñuy faral di wax mooy képp koo xamante ni jóge nga fa, la doonoon mébétu sëñ bi mooy foo nekk nga nekk fa làmp boo xamante ni day leeral. Moo tax ñu ñëw Gusaas fii def fee, jéem fee def daara joo xamante ni mën nañ ko duppee daaray Kokki, incha Allah. Comme nañ doon jàngale foofu, ñu di ko jàngale fii. Bu ko defee résultat bu ñu am itam, ñu xam ni ndamul Kokki la. Ñu ngi koy sant Yàlla. Loolu daal moo doonoon suñ mébét, Serigne Cheikh.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon daal yéen a tibb ca xalwa ci daara ji ñëw jafal fii, comme ni ko Cheikh Ahmad Sakhir Lo doon ko waxee, incha Allahu rabbi. Macha Allah, loolu am na solo. Léegi xam naa leneen lañ bëgg a xam rek mooy daara ji, nee nga 2015 lañ ko taxawal. 2015 ak léegi, daara ji est-ce que am na ku fi jot a mokkal Alquran, wala bu fekkee amagul tamit, njàng mi fan la toll?
Waaw Serigne Cheikh, comme ni nga ko waxee, 2015 lañ commencé daara ji. Biñ koy commencé itam, xale yi nga xam ni jotoon nañ leen a yor, jëkk nañ leen a yor. Kii nii daanaka moo doonoon première ak beneen xale bu jigéen. Ñoom ñoo fi nekkoon, ñoo xamante ni nii daanaka ñoo fondé daara ji. Mais bi ñuy dal nag, ñoom mataguñoo dal daanaka, parce que seeni at eggagul ci dal jàng. Am nag yeneen xale yoo xamante ni dañuy jàng ci français bi di wàcc di ñibbi. Ñooñu moom daanaka ñoo fi ëpp. Mais biñ koy fondé, xale yooyu nga xam ni ñoo fi jot jëkkoon a nekk te jotuñu woon a dal, kii nii moo ci jot a mokkal. Kii na moom Yàlla def na moom tari na, alhamdulillah. Bi ñuy commencé, maanaam internat moo nekk ci sunu mébét ba léegi. Mais nag boobu ba léegi, comme gis nga place bi ni mel, amaguñ foo xamante ni dinañ fi mën a internet ak xale yi. Depuis booba ba léegi, xale yi dañuy dajeek ñoom fii, jàng, wàcc, ñibbi. Ci jamono jooju ci la ak noonu ñu nekke ci la xale bi mokkale. Moom nag li tax mooy heure bu may wàcc di dem weekend, xam nga bu ma fi jàngalee àllarba ba ngoon rek damay wàcc dem weekend. Léegi moom dama koy yóbbaale. Xam naa looloo tax mu raw yeneen xale yi, moo tax Yàlla def moom mu mokkal. Mais yeneen xale yi am na ci ñoo xamante ni sori nañ, am na ci ñu wàcc, am na ci ñuy bëgg a wàcc. Waaye nag xam naa ni buñ jógee fii dinañ dem ci place ba nga xamante ni daara ji moo ko moom, muy place bu yaatu boo xamante ni li doonoon suñ mébét mooy, li doon suñ mébét mooy heure buñ fa demee dañuy am internet boo xamante ni dañ fay mën a nekk ak xale yi di leen jàngal comme dëkk fa ak ñoom, incha Allah. Jërëjëf.
Ah, macha Allah, loolu am na solo, ndax koo xam ne xale moom boo koy jàngal mu nekk externe wala surtout wàcc ñibbi, pour nga mën a li nga bëgg ci moom, pour nga mën ko ci diir bu gàtt, dafay xaw a jafe. Kon boo fexee ba réussir li vraiment daara ji am na taxawaay, am na taxawaay. Kon xam naa macha Allah dañuy woy rek ci kii bi, ci jotaay bi. Léegi comme moom par exemple jot na mokkal, yan programme ngeen tegoon ba am résultat bi nga xam ne jot ngeen ko am? Maanaam programme bi ngeen teg naka seen wàllum njàng ak njàngale mi naka lay demee, nan ngeen ko tegee ba mu jur résultat bi mu jur tey? Waaw, lan mooy programme bu daara ji ci gàttal?
Waaw sëñ Cheikh, daanaka programme bi Wuutewul ak programme Kokki. Li ko wuutale mooy wàcc ñibbi yi. Xam nga il faut que ñoom nga amaat beneen programme ak ñoom. Mais nag biñ commencé fii dafa am dañoo ñëw rek commencé benn téere kum jàng leen ijji formation bi nga xamante ni xale bi moom bala moo jàng dara ci alxuraan dafa war a mën a fer ijji pour njàngam gaaw. Léegi nag téere bi nga xam ni moom lañ jëloon pour jàngale ci ijji mooy téere bii. Bii nii moom lañ jëloon pour jàngal leen ijji. Léegi buñ jàngee téere bi ba mu jeex ñu jox leen téere alxuraan daal di commencé. Buñ xëysee 8 heures jox leen seen bind yi. Diggante 8 heures 9 heures ñu jàng seen bind yi, mokkal ko, tari ko, di jàng nafar. Léegi buñ jàngee nafar ba midi wala midi 30 yooyu ñu wàcc. Bu ñu wàccee 4 heures la ñuy gont. Buñ gontoo 4 heures ñëw tari seen nafar boobu, jëlaat seen bind, wala ku ci tariwul nafar continuer ak moom ba suba nga tari nafar boobu jël sa bind bi. Léegi nag fi mu xaw a wuute ak Kokki mooy, xam nga Kokki dañuy am guddi gi lu xaw a yaatu. Loolu li koy waral mooy xale yi ñuy nekkal toujours. Ñun nag comme nekkuñoo ak ñoom toujours, léegi seen bind yi mën lañ leen ko jox tàkkusaan bu ñuy waaj a wàcc 6 heures. Bu ko defee bind boobu nag buñ xëyee lañ koy jàng, wala ci guddi gi ñu jàng ko, buñ ñëwee suba gi tari ko. Léegi nag buñ taree seen bind yi ba pare, dañuy boole nafar bi ak boppu xisib bi. Xam nga foofu lañ xaw a wute ak Kokki. Dañuy boole nafar bi ak boppu xisib bi ndax temps bu gàtt bi. Bu ko defee buñ taree bind bi, ma ni leen boole leen seen bopp xisib, mooy xisib bi ñu nekk, ñu jàng ko, jàngaale nafar. Ku ci koo xam ne sa xel mën na ko, ku ko sa xel mënu nag nga jàng sa bopp xisib bi kese, dem jàng sa nafar. Loolu mooy programme bi nga xamante ni moom lañ teg. Mais bu ñu amoon temps bu yaatu comme dañ koy def ni comme Kokki. Heure jàng yi mooy 8 heures la ñuy dugg, wàcc midi. Bu ñu wàccee midi, 4 heures la ñuy dugg, wàcc 6 heures. Bu ñu wàcceetee 6 heures ba subaa la ñuy dajewaat ak ñoom. Waa externat lañu. Waaw, dañuy wàcc ñibbi. Xanaa bu dee kër gi ma nekk moom am na xale yi dëkk ca kër ga ñi ma nekkal, ñoo xamante ni bu ñuy yeetee fajar dinaa leen yee ñu jàng. Bu 7 heures ñu wàcc, ma ànd ak ñoom xëy siwaat 8 heures. Ñooñu daal ñoom laay amal jàng guddi gi ak jàng fajar gi. Mais yeneen xale yépp moom damay dajeek ñoom fii 8 heures ci bëccëg gi ba midi, ñu wàcc ba 4 heures ñu gontu, bu 6 heures ñu wàcc, suba laay dajewaat ak ñoom. Comme ni Kokki rek, xanaa li ko waral mooy comme damay dem village, léegi man damay xëy àllarba gontu. Bu ma gontoo ba 6 heures ma wàcc, ma dem. Bu ma àllarba alxames du ma xëy si, àjjuma du ma xëy si. Léegi àllarba ji ma waroon a bàyyi noppalu ngoon gi, dama ko def gontu. Àjjuma ja ma waroon a gontu, ma bañ koo gontu. Kon loolu mooy programme bi, ndax weekend bi may dem fële. Loolu mooy programme bi.
Léegi téere iji bi ndax am na, bu ma juumul, rabita bi muy association bi ëmb ñi génnee ci daara ji, am nañ téere boo xam ne yaakaar naa ci wàllu iji la. Est-ce que jot nga xamanteeg téere boobu? Jotoo xamanteeg ñoom? Voilà.
Non, sëñ Cheikh, téere boobu jotuma xamanteeg moom. Man daal bi ma ñëwee, téere bi laa jël moom di ko jàngale iji, mooy muallimul qiraa. Léegi xale bi bu ma commencé ak moom di ko jàngal téere bi, damay commencé ci a ba ta. Xam nga loolu dama cee jël programme Kokki, ndax mas na maa dégg sëñ Fallou mu ni njàngaleem Kokki mooy comme yeneen daara yi ni ñuy jàngale, mooy nga ñëw ñu ni la alifun baa un. Ñun defuñu noonu, dañuy ñëw rek xale bi ñu ni ko ba mu gën a gaaw. Léegi ñun programme boobu lañ jël, mais buñ jëlee ni la a ba ta ba mu yegg, ba nga xam lii ñu jaxase ko ba mu yegg, léegi nag ñuy topp ak yow, buñ ñëwee ni la waxal, Ngay wax di wax di wax di wax ba dars bi jeex, ñu ne la dee ko jàng ba nga mokkal ko, bu ëllëgee ñu jàll. Mais téere bi moom boo ko jeexalee da nga koy jàng ba mu jeex. Boo ko jeexalee rek ma mën laa jox téere alxuraan boo xamante ni boo ñëwee yow yaay waxal sa bopp bind. Parce que xale bi bu jàngee téere bi ba pare itam il faut que mu war a jéem a waxal boppam bind. Léegi bu ko dee def noonu di waxal boppam bind ba man ko, ma waxalaat ko waxalaat ko mu jàng bindam bi. Bu demee bay jàng amayeta daanaka ba kii rek mën a waxal boppam, fu mu gisati day mën a liir bu baax a baax. Man programme boobu moom laa am ci téere bi, mais nag téere boobu ngay wax noonu moom gisaguma ko. Bii daal mooy sama programme moom ci wàllu ijji.
Kon xam naa ñoom ñàkkul ñu ngi lay seetaan, xam naa du ñàkk buñ kii bi géeyee dinañ gis, dinañ jokkoo ak yow, ñu waxtaan ak yow ci domaine boobu lu jëm ci wàllu kii, ndax ñoom vraiment am na ay programme yu ñu teg ci wàllu njàng, ndax am na benn kuréel boo xam ne mu ngi ci biir, benn pàcc la bu nekk ci biir association boo xam ne ci biir warum daara ak yooyu, ci wàllum daara programme yeeg yooyu ci lay yëngu. Xam naa buñ seetaanee kii dinañ jokkoo ak yow incha allahu rabbi. Léegi ku ne xam na ne jafe na lool wàcc ñibbi ci wàcc ñibbi, rawat wàcc ñibbi li ci gën a compliqué moom mooy samedi ak dimanche. Bu fekkee waa dëkk bi la, am na ñoo xam ne dañuy jàng école, léegi naka ngay def ak ñoom ñooñu bu fekk wala bu est-ce que loolu am na fi ba pare, est-ce que am na fi ñoo xam ne dañuy jàng daara ba pare di jàng ci école bi? Waaye léegi situation bi ak samedi dimanche bi moom noo koy lijjante?
Waaw, situation boobu mooy comme ni nga leen gisee nii, xam nga fi mu toll nii ñu ngi ci vacances, mais ñii fi nekk nii bu école yi tijjee itam ñooy jàng si waat. Am na nag ñoo xamante ni moom duñ jàngi, jànguñu école, ñoom fii rek la ñuy nekk. Ñooñu moom chaque jour ñu jàng si, mais bu école ubbee am na ñoo xam ne dañuy jàng école bu samedi ak dimanche ñu ñëw jàng si, ak yaakaar naa altine ci ngoon ñu ñëw jàng si, ak àllarba ci ngoon. Ñooñu ñiy jàng école moom temps boobu laa am ak ñoom. Mais nit ñi ñiy jàng nii ba léegi bu école tijjee ba tey ñoom dañuy ñëw, ñoom dañ tout le temps moom dañuy jàng si moom. Buñ jàngiwul école dañuy jàng si. Ñi nga xam ni moom maak ñoom ñoo nekk ci kër gi moom, ñooñu moom toujours dañuy jàng si programme boobu.
Xam naa daal ñoom jour yi, ndax ñoom seen jour yi ñuy reposé bu mooy samedi ak dimanche. Léegi yow ak samedi, jeudi ak vendredi, alxames ak àjjuma ngay noppalu. Kon xam naa temps bi dina gën a gàtt, dina gën a métti, liggéey bi dina gën a métti. Loolu am na solo, loolu am na solo bu baax oustaz. Kon xam naa dañuy dem ci beneen laaj. Daara ji ci yan jafe-jafe la am daara ji, yan jafe-jafe? Ku ne xam na ne bërëb bi jafe na lool, dëkkuwaay boobu dëkk pour jàngale léegi jafe na lool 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 la. Donte xam nañ ne daara moom daara ju ne fii la dooree, ci fàkk tëdd wala fàkk dëkk yooyu yu mel noonu, nga xam ne daara yi ci lañ commencé woon. Donc yéen dafa mel ni yéen sax am ngeen avancement, ndax lu métti métti yéen a ngi ci ab kër boo xamante si ne tëju na, ndax am na daara yoo xam ne ñoom pour ñu am bërëb bu tëju sax day jafe. Am ngeen ko léegi. Lan mooy jafe-jafe daara ji? Waaw, lan mooy jafe-jafe daara ji nga xam ne daal moom di leen xaw a gàllankoor ci wàllu liggéey? Ku ne xam na ne sax daara moom jàng bu amee rek daara ji moom dara gàllankoor ko. Jàng bu amee ci biir rek li des ay formalité ak ay forme, te forme moom fond moo ko ëpp solo, te fond bi mooy njàng mi. Bu njàng mi di dox rek li des amul problème, waaye xëy na moom ay gàllankoor yu ndaw ndaw yoo xamante si ne du ñàkk ci am na.
Waaw sëñ Cheikh, comme niñ ko waxee ci ñun daanaka amuñu benn gàllankoor biñ ñëwee fii pour ci wàllu nekkin, ndax comme ni nga gisee nii imaam bi ma nekkal moo moom fii, wax dëgg mu jàppale ñu ci lu bari nag, comme ni ma ko waxee woon léegi. Côté boobu moom amuñu ci gàllankoor. Bu dee ñun ci suñu wàllu nekkin itam amuñu ci gàllankoor, wax dëgg Yàlla macha allah, buñ demoon ca kër ga lépp moom dara manqué wul. Li doon suñ gàllankoor daal mooy comme place bi nga xam ne am nañ ko te mu def effort ba am nañ fa ñaari classe, incha allah buñ fa demee di nga ko gis. Ñu bëggoon koo xamante ni bu ñu mënee jàppale ñu miire ko pour ñu mën faa nekk ak xale yi, ndax xam nga ne jàng alxuraan moom faaw nga mën a nekk ak xale yi benn place guddi ak bëccëg. Wàcc ñibbi comme ni nga ko xamee rek, moom xale moom bu dee jàng di wàcc ñibbi faaw léeg-léeg di nga ca am ay lu la naqari, ndax léeg-léeg nga jàngal xale ba mu xaw a sori mu bàyyi, wala nga jàngal xale ba am ci yaakaar mu bàyyi.
Loolu moom jafe-jafe yooyu moom daara yépp la am, comme ni mu amee fii noonu la amee fépp. Loolu daal mooy sunu jafe-jafe. Waaye daal jafe-jafe bi moom bi ci gën a kii mooy depuis ñu fi nekkee ba léegi ci situation yooyu lañ nekk. Gis nga ko, place baa ngi nii, heure bu ñu dajee xale yi rek jàng, bu ñu wàccee ñu dem ñibbi ba kii ba subaati ñu dajawaat ak ñoom. Bu ñu amoon lañ gënal daal bañ ñëwee boobu ba léegi, bu ñu nekkoon ak ñoom benn place, kon yaakaar naa ni daara ji dina paase fii. Loolu moo doon suñu problème, suñ Cheikh.
Ginnaaw bi nga xam ne daara ji xam na démbam, xam teyam, est-ce que ëllëgam mu ngi koy sóoraale? Ndax léegi junj ko fi lu mel ni bu bërëb bee pare woon ngeen def fa internat. Waaw, ndax da ngeen a bëgg a yem ci internat rek wala am ngeen ay mébét ci programme boo xam ne dafay continuer ginnaaw bi nga xam ne mokkal nañ? Est-ce que am ngeen beneen programme bu ngeen teg boo xam ne ci ñiy mokkal la, maanaam école ak yu mel noonu? Est-ce que am ngeen mébét yu mel noonu wala da ngeen a bëgg a yem rek ci wàllu lu jëm ci wàllu njàngalem Alxuraan, tahfiz bi kese yem ci wala?
Waa sëñ Cheikh, liñ naan borom bitig mbagg boo gis magasin lay mébét. Li doon sun mébét mooy buñ demee ba am dooleem mooy xale bu fi mokkal ñu wut loo xamante ni ay école la yoo xamante ne dana fa mën a jàng xam-xam. Loolu moom doon na sun mébét. Loolu doon na sun mébét. Waaye daal situation yi ñu nekk moom mayeguñu ko, mayeguñ ko comme amaguñoo ñoom place daal fi mu toll nii moom loolu moom ki yeguñ ci, waaye loolu moom doon na sun mébét incha allah.
Xam nga dafa bokk ci sunnay àdduna ne lépp loo gis rek mu taxaw mu am jëmm rek daa fekk am na ay ci ay gis-gis yuñ ko teg, voilà, ci luñ ko teg. Léegi yéen bi ngeen ginnaaw bi ngeen taxawalee daara ji, lan ngeen ciy viser, lan ngeen ciy xaar ëllëg? Daara ji ñi fi nar a génne ëllëg, lan ngeen di xaar ci ñoom?
Li ñuy xaar ci ñoom mooy li borom daara yi di xaar ci xale yi ñuy jàng. Séentu nañ wax dëgg Yàlla ci ñoom xam-xam bu kawe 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 kawe. Bëgg nañ daal bu ñu leen jàngalee ba orienté leen comme fi sunu doole yem, ñu continuer seen njàng ba jàng ba ñibbisiwaat. Loolu daal moom doon na sunu mébét moom incha allah. Mais nag bëgguñu jàngal xale bi rek ba mu mokkal ñu bàyyi ko mu dem. Xam nga loolu day yàq njàngum xale. Képp kuy jàngale moom boo jàngalee xale bi ba mokkal bëgg nga mu dem ba ëpp la yow xam-xam, parce que loolu moo doonoon, loolu moo yéene, moo yéene jàngalekat bu nekk. Loolu moo doon sunu yéene.
Macha allah, loolu am na solo. Léegi xam naa dañuy àgg ci kàddu yu mujj yi rek, waaye laata loolu dañuy jël benn xale wala ñaari xale ñu jàngal ñu Alxuraan, bu ko defee ñëweel jotaay bi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Xam naa ni comme liñ la doon junj ci daara ji bi ñëwee fii mooy imaam Moussa Leye moo ñu fi dalal, abaloon ñu kër gële ñu nekk, place bi itam moom moo ko lijjanti. Léegi kon dama koy jox mu sànni ay kàddu incha allah, wax kii bi place bi ni mu ko joteeg yooyu yëpp ak programme daara jeeg mébét beeg yëpp incha allah. Jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal fii ci Gossas ci daara ji. Comme ni ma la ko waxee rek, noonu la demee. Fële lañ ko sosoon, mu xat lool, jige yoon wi. Yàlla dogal ñuy waxtaan ak maire bi, mu may ñu fii terrain bi 50 mètres la sur 30, muy 1500 mètres carrés. Ñu def ko waqfu nag te Yàlla tax. Fi mu nekk nii, gis nga lii ñu fi tabax nii di ñaari classe, waa Hayatul Ahmadi Xayriya ñoo nu ko may, ndax man ñoom laay liggéeyal, ñu nekk ñu baax, ñu may nu ñaari classe. Ñu xam ne itam, xam nga xale yi mënuñoo nekk fu toilette amut. Ñu nit ñu dee ma def suñu kem kattanu bopp def fi toilette yi la ngay séen. Loolu moom ci suñu kattan lañ ko defee. Dugg it ci mbokki jullit yi, bëgg buñ paree incha allahu lu ñu mën a def rek ci clôture bi ñu def ko, ndax xam nga ne mënuñu fee nekk sans mu am clôture, loolu day xaw a doy waar. Loolu daal mooy doxinu daara ji. Ah, moom mii nag ñu di leen ko di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, parce que daara ji yàggut, ndax bi mu commencé xale bi fi jot a mokkalagun, te am na ñeneen ñu jege mokkal lool, booba xawuñoo mat a dal jàng sax. Te gis nga kenn ki tare na tari bu rafet, am na ñaar wala ñett yu ko jege lool. Te loolu nag ci effort am la ak yéeneem. Ñoo bokk bëgg-bëgg, ndax ñu bokki bëgg-bëgg ñoo mën a bokk liggéey. Te ñun alxuraan mooy suñu dund, mooy suñu tey, mooy suñu ëllëg. Su ko defee daal noonu la mbir mi demee. Di leen ñaanal yal na Yàlla tabaraka wa taala defal leen tawfiq ak taysir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Di lancer appel nag mbokk yi nga xamante ni dañuy def ngir Yàlla. Képp koo xamante ni daal am nga yéene pour jàppale ñu ci daara ji, ñu ngi la ciy tàllal loxo. Niñ ko waxee, imaam bi ñu nekkal moom moo lijjanti fii, ñun yëguñu ci dara, mu def ko waqfu ngir Yàlla, ngir daara ji. Léegi nag ñun ñoo fi nekk te ñun doomi daara ji lañu. Képp koo xamante ni daal yaa ngi def ngir Yàlla, am yéene, ñu ngi lay tàllal loxo fii pour nga jàppale ñu ci place bi. Comme ni ko imaam waxee léegi, kayit yi yëpp mat na, lépp luñ fi bëgg a tabax war nañ ko mën a tabax. Li ci des daal mooy doole ji. Taali bi nag amul doole lu dul yelwaan. Ñu ngi ñaan Yàlla képp koo xamante ni nii am nga yéene pour jàppale ñu ci daara ji rek, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu ti te Yàlla tax, incha allah.
Léegi xam naa ñu ngi ci njeexantalu émission bi. Bu ko defee, est-ce que am nga ay kàddu yoo xamante si ne moom ngay mujje, kàddu yoo xam ne moom ngay tëjee jotaay bi?
Waaye sëñ Cheikh, kàddu yi may tëjee moom mooy delluwaat ca daara ja nag, di santaat bu baax, ndax daaray Kokki moom ñun mooy sunu lépp. Dañuy wax ni buñ fa jaarutoon kon alhamdulillah. Di ñaanal sëñ Maxtaar bu baax a baax a baax ak ña koy jàppale ñépp nag.
Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam lool te wéral ay cëram te woyofal yen ba. Yen ba diis na lool, macha Allah. Ndax ñun daaray Kokki moom la ñuy safoo. Boo gisee mas nañu mas am na daara bu ma nekkoon Dakar, mais bu ñu masa ma daje fa ak ñoo xamante ni Kokki lañ jóge, mais bu ñuy waxtaan rek, bu ñu tuddee Kokki rek, man damay kontaan, ndax moom dama koy ndamoo. Kon nag ñu ngi ñaanal sëñ ba bu baax a baax a baax, ñaanal ña koy jàppale itam. Yow itam di la massawu ci déplacement yi nga xamante ni yaa ngi koy def ngir lan? Ngir liggéeyal daara ji, ngir liggéeyal daara ji ak gën a feeñal liggéeyu daara ji. Ndax comme ni ngay wëre nii, képp koo xamante ni génn nga Kokki, nga dem séq ak moom ay laaj ngir gën a yaatal liggéeyu Kokki, loolu ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla dëgëral taxawaay bi te gën laa dolli xam-xam itam, gën a wéral sa cër bu baax. Ñu ngi nuyu waa Daara Koki TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ibrahima Gueye la fii ci Gosaas, ñu gën koo xam nag ci Jaañ, Jaañ Minam. Xam naa ne boo nee Jaañ Minam rek Kokki moom danañ ko xam. Macha Allah, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Kon mbokk yi ñu doon teewlu ci Daara Koki TV, rawatina ci seen émission bi di découverte seen daara, tey ñu ñëwoon ba fii nga xamante si ne moom mooy Gosaas. Ko gisee nii, xam naa dañ leen di jox dig, dañ leen di digub daje ba ay bés bii di ñëw, incha Allahu rabbi, ci beneen daara, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.